Seex Ibra Faal Ndamme yaanu moom Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Ibra Faal, Seex Njame Daaru Mambaax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Ibra Faal.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Barke Xaadimu Rasul, darajaay Cheikh Moussa. Kon ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen siyaar yéen ñépp, di leen ñaanal Yàlla. Bis bii Yàlla na bokk ci bis Yàlla gërëm, te it rafet na njort ne Yàlla gërëm na ko, ndax damay wax ne Yàlla bu gërëmee nit, xalal la mooy nit ña, loolu rek la leen da jox. Kon nag li ñu gëm moo da Yàlla gërëm na ko. Su ko defee fi ñu toll nii, ñu xam ne yéen ñépp fi yonent yi jaar, wali yi jaar fa, arifina yi jaar fa, foofu rek la Ibulaay da jaar, du jaar mukk. Na ngeen xante seen bopp, kenn ku nekk na xante boppam. Moom pare na, mu ngi ci ak payam di lekk. Nañ góorgóorlu be fexe bu ëllëgee ñu nit ñu fay ñu. Loolu mooy li am solo. Su ko defee na ngeen ànd ak dal, ndax bokk na ci yar ak teggiin ay kilifa yu toog. Ñun nag attan nañ ko, coow li lu mu bari bari attan nañ ko, lu mu yëngatu bi rëy rëy rek attan nañ ko, waaye bëgg nañ nag yar ak teggiin. Su ko defee kon su boobaa léppay baax. Tey ay kilifa fi toog yu xam ne ay mbokki Ibulaay lañu, ay mbokki taalibeem lañu, ay mbokki deretam lañu. Ñoo ñëpp kenn ku nekk war nañ leen a jox cër. Kon li ñu bëgg a wax tuuti rek lay doon, mooy sunu diggante ak Yàlla. Ñun moom lañ dese. Ibulaay diggante mook boromam set na wecc ba mu ay ji boromam, mu des fi nag ñun. Nañu fexe ba ni diggante mook boromam setee, sunu diggante ak sunu borom setee noonu. Loolu ñu war. Su ko defee bokk na ci la sëriñ bi daan santaane, muy yar ak teggiin. Daf daan wax ne sañ-sañ bi Yàlla am, su ma ko amoon, fu suma taalibe nekk moo fay ëpp yar. Kon nañ góorgóorlu ci yar ak teggiin ak dal. Benn bis sëriñ bi day waxtaan, benn Baay Faal ne bëreet dal di yuuxu, mu ne ko: "Boo tojee suma sàkket bi da nga ko defer de." Daanu leen leer, lëndëm ngeen a daanu. Te Yàllaa ko xamal lépp. Su ko defee kon nañ dal te ñu góorgóorlu ci baatub laa ilaha illallah. Baat boobu moom la sëriñ bi woote, wootewul leneen.
Dëgg la, Sëriñ Ibou Laye, suma waajur wu jigéen moo ma nettali ne indi nañ ko daaru ñetti yoon yoo xam ne buñ ko indee rek, sëriñ bi ne leen yóbbu leen ko ba mu gën a, nu mu ko waxeeti, ba mu gën a dijji. Waaw kay, ñetti yoon yoo xam ne bu ko Baay Omar indee rek, suma waajur wu jigéen moo ma ko nettali, ndax moo ma faree mag. Ñetti yoon yoo xam ne bu dikkee rek mu ne ko yóbbu ko ba mu dijj. Bi mu demee nag ba yóotu 6 at, 7 at, bi mu dikkee nag la ko sëriñ bi jël. Taxawul sax daaru. Dañ ko dal di jox sëñ Modou Fana ci saasi. Boobu sëñ Modou Fana mu ngi jàng kër Maamu Kumba, mu ngi ca daara jooja, ndax bi mu laxasee kër Aliou Mbayta foofa la jëm. Ñu jox ko Ibou Laye ak ku ñoo wax Cheikh Saloum ak Modou Camara. Ma jooy topp ci seen kaw, ñu ne ma jotagoo dal jàng. Mu ànd ak sëñ Modou, ànd ak sëñ Modou, ànd ak sëñ Modou ba ñibbi si foto ko. Waaye jaar nañ kër Madi Yaasin. Bi ñu ñibbisee foto ko, sëñ Modou yor leen foofu, yor leen foofu, yor leen foofu. Yéen a ngi dégg ci bande bi muy nettali ne ca foto ko la ko sëriñ bi yónni ci biir dëkk bi, moom ak diw ak diw, ñu wër dajale mbooloo mi. Kon mu mel ni ki sëriñ bi dajale na mbooloo mi ñaari yoon, ndax def na ko daaru kër Mor Xoroja. Waaye bu mbooloo mi dajee rek, day xool ku xam ne wóolu secret ci biiram, mu ne dem leen ba suba. Nam ko waxee, kam wóoloo di mooy taxaw ca pénc ma bët set, mu ne sëñ Moussa daf doon bàttale ay borom, dafa doon dénkaane ay mbiram. Yéen a ngi koy déglu ci bande bi, barki démb rek maa ngi ko déglu ci rajo Ndramé Escale, ñu ngi ko teg di ci waxtaan. Su ko defee nag, xam-xam boobu nga xam ne moom ngeen jëlee ci Ibou Laye, mu jëlee ko ci Cheikh Moussa, Cheikh Moussa jëlee ko ci Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul jëlee ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi wa sallam jëlee ko ci Yàlla mi borom jaam ñi. Dal la ànd ak teey ak yar ak teggi, moom la àndal. Su ko defee nañ bokk góorgóorlu. Tey biñ ma wooyee Kër Saako ci benn dëj, jëkkëram réer ma ndax miinut kër gi, ma it ma fàtte ko. Waaye bi ma dikkee dama leen ne danaa leen wax nag li bool bool yi da wax. Taalibe bu ne sëriñ bi dawaay bàyyi ma xel. Xam nga lu ko sëriñ bi wax? Dee fi ñëw, dee fi ñëw. Gis nga toog ba heure bii mbooloo daje ngay kër këri di yuuxu, ñu naan Ibulaay, Ibulaay, ngay yuuxu de tantali de lu ne nga def ko. Negal ba mu féex nga ñëw fi siyaare si, déglu doomam ji wala déglu mari taalibe bi ñu waxtaan ak yow ci yow, ci sëñ Ibrahima, waxtaan ak yow ci Yàlla, nga dem jëriñoo ko. Mais léeg-léeg damay wax ne am na loo xam ne ngistal lay doon, ngistal lay doon. Nañ may cër kilifa yi. Xam nga bu ngeen fàddee baas bii mu ne ci ko kilifa yi naraj, te am na ñoo xam ne duñ daw mukk fiñ toog. Bu Yàlla doon wàcc sax, maanaam bu asamaan doon wàcc sax duñ buuse. Waaye nag rafetut ci taalibe ya daane baas bi ci kaw sëriñ si, rafetut. Pour leen xet, ku ci bëgg a daanu leer rek wutal xet, dóoral sa bopp ba sa gannaaw gi tàng. Noonu la Baay Faal yi daan daanoo leer. Baay Faal yi noonu lañ daan daanoo leer bu kur toog, bu sa yaram tàngee nga dóor sa bopp, dóor sa bopp, dóor sa bopp, dóor sa bopp ba ñàkk tooy xap.
Nga jàlle ba ko tudd Yàlla defee nu ci suuf. Xasuma leen nag, dëgg rek lay wax. Waaw, dama leen di digal. Ndax kilifa yi toog fii yépp ay kilifaay Cheikh Moussa lañ. Cheikh Moussa leen defar. Ibulaay mi ñuy wax ku ko defar Cheikh Moussa. Ñun ñi nekk fi amul ci kenn ko xam ne Cheikh Moussa deferul la. Su ko defee nag ñu toog, ñu ne mbaar ma rës na, fañ ko mbëkk ba mu rës ca kaw sëriñ sa. Doy na waar, doy na waar. Mbir mi lu métti métti, su kilifa ga jógee arrêté rek nañ arrêté. Lu métti métti, buñ ne kilifa ga jógee ne arrêté leen, arrêté leen rek, toog déglu ko, mu wax lu leen di jëriñ. Su ko defee nag kon gannaaw loolu ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di leen jéggulu paap ci guddee bi. Dañ doon tàkkusaan la ñuy ñëw, waaye ñu am ay xat-xati ci kër ga moo ñu tax a guddee. Waaye bi ñu dikkee it am na sax ñu ne ndax da ngeen di yem fi, may leen damay dem ba ca tànt ba, ma gisee mbooloo ma, waxtaan ak kilifa yi, ñaan lante ak ñoom, doog a delluwaat. Ndax bis bu xat la ci ñun. Ñaari dëj lañ xam ak ay jàng, tey jàng yii moo ko ñaareel. Bi ma bayee ko kër Biraan, kër ma dikke laa jëm, ay jàng ñaan yuñ fa doon def. Falaa toog bu julli fa timis, door fay baxee ko ñooña tas, ma jëm ci fii. Waaye nag lu baax du doy, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne isil muridu laa yuridu abada xayru la rahmaanu hay soqasada. Ku bëgg ngërëmal Yàlla dee ko sàkku. Te yaakaar naa ne fu ñuy tuddee Yàlla, wala ñu dafa jànge Alxuraan, wala ñu da waxtaan ci Yàlla, xam-xam dafa génn ba fa, ragal naa ngërëmal Yàlla mën na fay génn. Kon nañ bokk góorgóorlu bu baax, nañ bokk góorgóorlu bu baax. Nee na nag ci suma darajaay sang ba Xaadimu Rasuul, waaye nag ci barke baayam, ndax moo ko yónnoon ci Xaadimu Rasuul, bind ko leetar ci niñ ko nettalee, ne ko suma ndoom si dama ko gërëm, seet seet lu ma ci def aw ma ko, ma yaakaar la ci Mbàkke. Ñu ne fa saasa rek Sëñ Tuubaa jàllar bi leetar ba, bind ca loxol boppam la, ne ko danaa ci def ba def lu koy sa njort, lu koy sa njortoo ngi nii. Kon nag xam-xam boobu nañ ko jàpp te di ko liggéeyee. Ndax man damay wax ne aarif fu mu gis lu baax, donte sax ñu ngi ko koy def, donte sax nit a ngi koy def, day wax ne kii kat man lay dimbale. Aarif fu mu gis lu baax waaye da ko jëf, na yaakaar ne moom la koy jëfal. Donte mënoo ci dara sax nga ne ko jërëjëf. Waaye dégg naa sëñ Modou, waaye nag sëriñ bi waxoon na ko noonu, ëllëg bu ñu may yeb ci taalibe yi lañ may yebee. Waaye ku mos a toog ci kanamam moom Cheikh Moussa, mu wax nga dégg, mu jëf nga gis, dëgg la rek nga cay teg, doo ca teg lu dul dëgg la. Fu mu ne nag dem nañ ba ku ne fu mu ne yaa ngi yëngatu na ngay yëngatoo. Waaye la ñu Sëriñ Tuubaa waxoon, xam-xam la bu xam ne buñ ko wutee mbooloo, buñ ko wutee xalal, buñ ko wutee àdduna, waaye buñ ko wutee tiim suñu maas, Yàlla ñu ko sant, nañ ca nekk, lu ñu ci Yàlla fayee ñu jël. Su ko defee nag kon loolu mooy waxtaan wi sëñ Baabu imaam. Ñu ngi nuyu dëkk bi, di nuyu borom dëkk, di nuyu imaam, di nuyu mbooleem waa dëkk bi.
Te di leen siyaare, te loolu sax moo waroon a njëkk. Waaye li ñuy wax rek, xam-xam bi boo ci xasee dugg, lu ne day taxaw naan la tudd ma ci xeeti mbaax yi. Lu ne day taxaw naan la tudd ma, tudd ma, tudd ma, tudd ma. Waaye la ñu waroon a njëkk a def moo doon nuyu borom dëkk, nuyu imaam, nuyu waa dëkk bi. Sëñ Kaati mi nag, sëñ Malick, niñ ko waxeete, kii Aliwin, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ba ci ñoom Màlle. Ñu ngi nuyu waa kër sëñ Keeba yi, dëkk bi daal ñëpp ñu ngi leen di nuyu, da leen siyaare. Di ñaan Yàlla dëkk bi, yal na Yàlla yokk barke bi. Barke ngi fi, yal na ko Yàlla yokk. Barke ngi fi, yal na ko Yàlla yokk. Sëriñ bi daf daan wax ne lu dul dee rek yokk ci am na solo, am na njëriñ. Lu dul dee, dee nag moom bu yàqoo rek bakkan cib ko. Waaye ñu ngi ñaanal Yàlla ku fi teew ren, yal na nga fi teew déwén. Ay déwéni déwéni déwén. Lu ci waay jëfit, yal na nga man lu ko ëpp. Yal na Yàlla gën ñooy dimbale. Gis nga, yal na Yàlla gën ñooy dimbale, ndax Cheikh Moussa daf daan wax ne xamut ku doon góor, ku Yàlla dimbale rek la xam. Kon nag Yàlla ñu dimbale. Barki démb rek maa ngi koy wax, ma ne Yàlla bu ko sooboon, man na fee wàcc musiba woo xam ne ñépp danañ ko weddi. Ñépp. Ñépp. Waaw. Xoolal fu mu ne nawet bi, ñépp a ngi naan gerte, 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 gerte. Lu tax? Ñàkk ko. Kër goo dem, mbaam gerte, ñaari mbaam. Buñ boole ante, lu mu bari bari du ëpp juróom-ñetti mbaam wala 10 mbaam. Te ñu ngi wéy. Te it dana am ñu ko nettali déwén. Yal nañ ca bokk. Yal nañ bokk ci ña koy nettali. Su ko defee nag kon nañu bokk góorgóorlu. Gis nga, dee sax waaratu nit ñi. Dee waaratu nit ñi. Te Yàlla nee na su leen dee waaratut ba waaruxu leen ci, ma rocci seen ak meññeef. Téye ko. Li la meññit nga xam ne moom ngeen yaakaar, ma rocce ko, téye ko. Def na ko nag ren. Te dara defu ko lu dul bëri bàkkaar. Dara defu ko lu dul bëri bàkkaar yi ci àdduna bi, Sénégal. Sénégal. Ndax léeg-léeg nga dégg loo xam ne yow mi ko dégg sax ci rajo bi dangay am gàcc ci xeeti bàkkaar. Loola nag nañ ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci. Ñu fexe la ñu ciy musal nag moo da fexe ba tege ci yoon wi nga xam ne ci la ñu teg, mu yoonu njub, yoonu siraatal mustaqim. Suñ ko defee rek mucc. Yàlla nag su da duma, xàmmewut ko ko gëm ak ki ko gëmut. Ñëpp laay boole duma. Dañuy wax ne yonent Yàlla Moussa daf ko ne: "Yàlla, dama bëgg a xam sa mbég ak sa mer." Mu ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Gën laa gëm rek." Mu ne ko: "Reeral ba suur. Boo reeree ba suur ba raxasu, la nga reer rek ku ci say xeer rek te tëdd." Mu reer ba suur, ñii ne cere la, ñii ne kii, waaye reer na daal ba suur, foofu lam rib ca tànk ya. Toogam yàgg rek, sànqale ñi yéeg ko, wala boog melentaay ñi yéeg ko. Moom yàgg rek benn ne ko ceppet. Mu ŋaat loxo ba rek fëgg ca tànk ba. Yii daanu, yii mu rey leen. Dal di tëdd ne gam-gam, Yàlla ne ko: "Suma merangoo. Suma merangoo." Mbégam mi nag noonu rekk la. Buy bégal ñépp lay bégal. Xoolal buy taw, tawam bi du xàmmee tool xéeféer bi ak naaféq bi ak jullit bi. Waaye sotti rek ba fa ko soob mu yemale ko. Ñu ne fii de tooy na, fii tooyut. Boo liggéey bu ko soobee mu dellu ko sottiwaat. Moo tax nañ góorgóorlu. Gis nga la woykat ba wax, ca Yàlla doo ko gis ba xam lu muy jëf. Loo xejji xejji buur bi làq la yëf. Gis nga suñ coow lu bari yi yëpp, li Yàllaay dogal suba Jaam lott na ci xam ko. Guddi gi sax li mooy doxal, jaam lott na ci xam ko. Waxuma la ak ëllëg. Ëllëg moom ëllëg Yàlla la, kenn bokk ci. Moo tax damaa dégg genn góor gu daan wax ne te ñu leen te yenu seeni xen taxaw. Ñu ne ah, mu ne démb paase na, tey jot na, ëllëg ëllëg Yàlla la, kenn xamul nu muy dikkee. Kon nañu ko bàyyi xel, nañu bàyyi xel bis boobu. Su ko defee nag kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bii lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla jotal borom, te yal na Yàlla wàcce tiyaabo ji ci biir kii, jéggal mboolem ku fi am bàkkaar. Suma classe gi bëri bàkkaar yal na.